Barke Seexul Xadim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu santee buur bi subhaanahu wa taala, gën jaa màgg sant jiilu si Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaan ak xéewal ak ki mucc ak saxaabaam yépp ak képp koo xam ne jàng su yoonam ilaa yawmi diini. Ñoo ngi ñaanal Mawlaana Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñ boroom gën ko fi yàggal lool ba lim yéenee liggéeyal ku tedd ki Seexul Xadim mu defe ko lu kay njorto, ñu ànd ko moom. Di nuyu mboole mbokki taalibe yëpp, rawatina sunu mbokkum, sunu nijaay, sunu kilifa, sunu lépp, muy Sëñ Abdou Guèye mi nga xam ne moo ñu dalal ci émission bi ci rajo Baol Média. Di nuyu mboolem mbokki éditeurs yëpp rek ak képp kuy déglu rajo bi, waaye di nuyu kilifa gi fi nekk, mooy nga xam ne moo jiite liggéey bi.
Suñu Jóob Caat.
Suñu Jóob Caat ak mboolem ñu ko àndal ñëpp rek, di leen siyaare bu baax a baax.
Waaw, sëñ Modou, buñ bëggoon a xam kan mooy sëñ Modou, ay jaar-jaaram la ñuy wax.
Waaye sëñ Modou mbokkum taalibe la boo xamee ne day yëngu ci daara, di jàng ak jàngale ak yar, di nekk ci waar wi, muy waarum jàngale ak yare. Mu mel ne sëñ Modou moom muy dëkk Touba yoon Daaru Rahman, di mbokk ci Oustaz Alioune Diop, waaye di jarbaat ci moom, di nuyu waa kër gi yëpp rek ñu fa nekk ñëpp, waaye di nuyu mbooleem mbokk ñi ñuy diglu. Mu mel ne sëñ Modou li yitteem jëpp mooy dundal xam-xam ak nekk ci waar wi, rawatina di ko defee ci dëkk bi tedd bi muy Touba al Mahrouss. Di ñaan liñ si yéene ci waar wi, ci yoon wi rek, ci mooy jàng ak jàngale ak yar, suñ borom defal ñu lu kay njort ba li suñu yéene yëpp suñu borom defal ñu ko. Mel ne xam naa ne day taxawal foofu ba incha allah.
Jërëjëf sëñ Modou, comme ni nga ko waxee, Yàlla dogal na li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax wala Sëñ Tuubaa wax ko, nga xam ne ki gën ci yéen la yonent bi wax: xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu. Mel ni kon yow yaa ngi li gën ci li gënal Yàlla, gënal yonent bi, gënal gaa yu baax yëpp ci nga nekk. Waaye bëggoon na xam-xam, xam-xam lan mooy xam-xam, maanaam xam-xam ndax xam nga baaxal daa war nit ki, wala nit ki da ko war a sàkku coobareem, wala lan la, wala xam-xam daal day loo xam ni nit ki bu ko neexee sàkku, bu ko neexee bàyyi. Lan mooy xam-xam? Bu ñu bëggoon xam lan xam-xam mooy lan.
Jërëjëf sëñ Abdou, wala may tàmbali damay nuyu ñi nga xam ne mooy mbokki daara yi, mbokki daara ja ñi ma nekkal ci liggéey ba, waaye di jiital ki nga xam ne mooy ji njiital maam yi nekk ci daara ji ci wàllum wajur yi, muy sëñ Sidi Ba, waaye di nuyu Oustaz Cheikh Diop mi nekk Dakar, ak di nuyu mboolem ñu ñuy diglu ci rajo bi rek, waaye di nuyu parents d'élèves yi ak ñëpp rek, ak waa daara ji yëpp rek. Ginnaaw loolu sëñ Abdou, li nga wax rek, xam-xam dafa nekk lu am solo ci doomu aadama, ndax mënut a ñàkk ci moom. Bu ñuy wax xam-xam nag, ñoo ngi ci dëkk bu sell bi di Touba. Kon xam ne Touba kenn mënu ko tudd te waxoo xam-xam ak diine, ndax a Seexul Xadim radiyallahu taala anhu mi ngi ko sancoon ci wàllum xam-xam ak diine ak jàng ak yare. Moo tax bu ñu xoolee ci Matlabul Fawzayni, maa ngi fay ñaan boromam, di ñaan suñu borom defal ko ci dëkkam bi nga xam ne moom fi la nekk, muy Touba al Mahrouss, suñu borom defal ko fi loolu. Mu ne wa daare ixlaasi wa sidq wala wa daare sunnati wa man ja min bida. Mu ne wa ja'alhu daban maskana taalumi wa mawdaxal fikri wa tafahumi. Ñu waxaat naan wa maskana irsaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Am fenn fi waxaat naan wa jaxalhu maskana xuruj mina zulam. Kon loolu lépp day tegtal ne moom diine ak xam-xam rek moo ko yitteeloon. Nee na def sama dëkk bi Touba muy dëkk boo xam ne dëkk bu dëggal la, dëkk boo xam ne dëkk bu sàmm la, dëkk boo xam ne dëkk bu sunna la, waaye day mucc ci bidaa. Waaye danga ko def muy dëkk boo xam ne maskana taalumi, dëkk bu xam-xam la, wa mawdaa fikri wa tafahumi, dëkk boo xam ne danga fiy dégg fiq, xam-xam diine. Na nga ko def te muy dëkk boo xam ne dañ siy jubbanti, mooy jubbanti doomu aadama, yar ko, teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, wa maskan irsaadi wa taalimi. Kon nag na nga ko def dëkk boo xam ne muy dëkk boo xam ne day génne ci lëndëm dugg ci reer. Loolu lépp daa bokk ci njariñul xam-xam. Sëñ bi tam ñaan na ko lool ci dëkkam bi. Cheikh Mouhamadul Muntaxa nag radiyallahu taala anhu, mooy Yàlla gën koo sàmm, gën koo wattu. Koo ne xam ne joxe na ab joxeñ ci daara ji mag gi mu def fan yi rek, kon day wane ne Touba dëgg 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 xam-xam mooy dëgg-dëgg li fi gën a am solo. Waaye bu ñu waxee xam-xam nag, xam-xamu diine moo tax ñu wax. Xam-xam diine ci lañuy waxtaan, donte xam-xam yëpp am njëriñ nag, waaye ñun xam-xamu diine ci lañ bëgg a waxtaane incha allah, dem soob na Yàlla.
Jërëjëf sëñ Modou, noonu ko waxee leer na. Mu mel ni liggéeyub sëñ bi sunu borom nangu na ko, ndax yaakaar naa at yi ngay gis wala weer yi ci ginnaaw Lépp lu ñu mën a teg te ci alxuraan, ki koy gañe donte bitim réew la, ki ko gañe Tuubaa gi la dëkk. Kon la wax ci Matlabul Fawzayni mel na ni sunu borom subhaanahu wa taala yàlla dogal na nangu na. Kon damay jàpp ni képp koo xam ne nga ci dëkk bi ak ku mën a doon, li nga war a def xam-xam muy sa farata, ndax comme yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne talabul hilmi faridatun la wax, faridatun, waaye lam ci wax ala kulli muslimin wal muslima. Léegi nag seet nañ ni daanaka xëy na léegi nit ñaa ngi gën a yeewu ci jigéen ñi, waaye bu njëkk moom góor rek lañ jàppoon ni moom war a jàng, waaye yonente bi dañ sa muslima wal muslima, jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Léegi nag sunu borom def na tawfeex, léegi gone yi jigéen yi ñu ngi mokkal alxuraan, gone yi jigéen yi léegi sunu borom def na tawfeex ñu ngi am xam-xam, am na ci ñoo xam sax ñu ngi yori daara, waaye loolu lépp kon nangu sëriñ bi la. Waaye ba tey Sëriñ Moodu, comme sunu borom dafa dogal ñuy waxtaan ci xam-xam, léegi ki bëgg am xam-xam nan lay def ba am xam ba xam-xam yomb ko? Xam naa ci kanam nag dinañ ubbi ligne bi 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ku ànd ak ku jaar ci xàll woowu da nga mën a ànd ak ñun fii ci jataay bi. Ñu invité sa jarbaat sëñ Modou Diop oustaz, mu jàngalekat alxuraan, jàngalekatu arab bu mag. Mu ne jàng muy jàngalekat bu mag rek, ndax bu ne jàngale kay jàngale alxuraan kay jàngale arab ñëpp ay jàngalekat la. Waaye kon daal sëñ Modou Diop jàngalekat bu mag bu maanaam xam-xam ku ko bëgg a sàkku yan ban yoon ngay jaar pour nga am xam-xam.
Jërëjëf sëñ Abdou, mel ne ñoo ngi indiwoon ay ñetti tomb yoo xam ne tomb yu am solo la, mooy xam-xam ak njëriñam, al ilmu wa manaafi'uhu wa faa'idatu am na ak njëriñam. Waaye nag ak nit ki naka lay def ba mën a am xam-xam, ak su ko amee ba pare nag nu mu ko mën a wattoo. Mu mel ne loo gis lu ne am na joxañ. Suñu borom subhaanahu wa taala bi mu sàkkee Seydina Adama alayhi salaam, wax malaaka yi ne leen damay def ci kaw suuf koo xam ne ab xalifa lay nekk, koo xam ne damay daf may wut ci kaw suuf. Da waxin la sax, waaye suñu borom moom jëma ju sell ja kenn mënu ko wut, waaye nag faaw mu jox ab joxeñ. Waaye malaaka yi ñoom doon na ko nooy def ci kaw suuf koo xam ne day yàq suuf, di tuur deret, di dem di la mooy. Waaye suñu borom lam leen wax mooy ne inni a'lamu ma la ta'lamuun, xam naa li ngeen xamut. Waaye Seydina Adama moom alayhi salaam bi suñu borom bindee ca bindu ni mu ko bindee ba gaaral ko malaaka yi, ba gaaral ko malaaka yi, léegi nag suñu borom dafa sàkku ci malaaka yi ne leen kii moo leen di xamal li ma bëgg ngeen xam ko, ndax li ma def si moom faaw ngeen xam ko. Wa allama aadama asmaa kullaha summa aradahum ala al malaayika. Moo tax mu ne wa qaala yaa aadama anbi bi asmaihim. Léegi mu ne yow Seydina Adama fexe leen a xamal li ma def si yow. Léegi nag suñu Seydina Adama su commencé jàngal foofu malaaka yi, kon day mel ne foofu la xam-xam mel ne tàmbali na foofu, ndax foofu malaaka yi Seydina Adama alayhi salaam xamal na leen lu xamutoon. Moo tax bañ malaaka yi ban xamee nag lan xam ne suñu borom daal lim sàkk lim dëxañ maam am na ay kii daal. Moo tax xam-xam boobu nag ginnaaw bi suñ borom bindee doomu aadama mooy Seydina Adama alayhi salaatu wasalaam, ku ne xam ne ar ruuxu wal jismu mooy ruux gi ak yaram bi dafa am différence. Ku ne xam ne ruux jaamu yàlla ak sellal boromam ak topp ndigalam ak ñàkk ko mooy moo koy dundal. Waaye bu fekkee yaram nag mooy li koy dundal mooy maam lekk ak naan ak bànneex yooyu noonu ak set. Waaye fekkee nag li ëpp solo mooy ruux gi nag. Ruux gi nag moom faaw mu xam boromam, xam borom nag faaw mu am xam-xam, ndax bu amee xam-xam si la mën a jaam borom subhanahu wa taala. Moo tax suñu borom boo xoolee mi wax ci xadiisul qudsi daa ne a'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'budun. Xam leen ma njëkk ngeen may jaam, ngeen ma xamul kon ngeen ma jaam. Moo tax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne sàkku xam-xam day farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Kon doomu aadama yi nañ xam ne xam-xam lu am solo la, mënut a ñàkk doomu aadama mooy ab dundam, te faratal ci góor ak jigéen. Ku góor ki ni muy sàkkoo xam-xam, ku jigéen ki noonu lay sàkkoo xam-xam. Kon bu ñu wax ne góor moo war a sàkku xam-xam rek bàyyi jigéen, su soxna yi sax ne ni ñoo war a ëpp lu war a sàkku xam-xam, ndax ñoom daanaka li ñuy représenté day bëri ci société bi. Moo tax ne farata la bu ko waxee mooy loo xam mënut a ñàkk. Xam nga lekk ak naan mënut a ñàkk doomu aadama, su ko defar ci yaramam rek day def ak kii. Kon nag xam-xam mënut a ñàkk ci ruu, faaw nit ki xam mën a xam jaam boromam. Moo tax mu wax ne laa yanfa'ul abdu min taa'ati siwal ilm, maam doomu aadama muy jaam bi munta topp suñu borom subhanahu wa taala ci lu mu xam ko, te mooy lampe bi koy leeral ba mu xam fi mu teg tànkam. Murid bi wala taalibe bi wala ku mën ni doon, maam lampe bi lay leeral ba nga xam fi nga teg tànk, xam yoon yi mooy xam-xam. Moo tax Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee si rasulullahi sallam ci xaaru Xiraa, lam ko njëkk wax lu mu ko wax iqra, jàng. Xam mën na ko dama woote ji, Dama la wax nit ñi nangam nangam, waaye waxuloo dana iqra, jàngal. Baatu iqra boobu nag dafa ëmb lu bëree bëri. Iqra bismi rabbika am na si moom, jàngal si turu borom, dafa ëmb lu bëri, dafa ëmb lu bëri ba si waxukaay yi sax si la bokk. Science dafa dem ba foofu noonu. Kon iqra googu dafa ëmb lu bëri, amu na diine, amu na àdduna, ñaar yëpp la boole. Moo tax kon boo xoolee mboolem ñi ñuy tuddee saalixuuna, ñi sell ñi, waaye nit ñu baax ñi wala yi, boo xoolee ku ne jaar nga ci bërëbu xam-xam. Seexul Xadim radiyallaahu taala ku ne xam ne ne jaar na si bërëbu xam-xam yu bëree bëri bëri. Ay kilifa diine ku nekk jaar nga si bërëbu xam-xam. Kon xam-xam mënut a ñàkk doomu aadama, ndax ñoom joxe nañ si ñoom. Kon ko ñoom la ñuy roy, ñoom la ñuy topp. Ndegam ñoom ñoo jaar ci bërëbu xam-xam yi ba sàkku xam-xam, kon ku di hôpital yi war ngaa góorgóorlu ci sàkku xam-xam. Kon koo xam ne ku ne xam ne ne dëkk boo gis am na yoon fu jëm, te yoonu àjjana suñu borom subhaanahu wa taala yoon fu jëm mooy xam-xam. Te suñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp koo xam ne dangaa jóg sóobu yoon te yoon woowee nga sóobu yoonu xam-xam la, nee suñu borom dana la yombalal yoon aljana. Man salaka tarixan yaltamisu fii ilman sahala llaahu lahu tarixal janna. Kon loolu rek mën na sëkk ci joxañ ne xam-xam mënut a ñàkk doomu aadama. Moo tax sëñ daal wax ne araam na ci bépp mukallaf ci seen dox ci borom xam-xam, mu ne muy jëf benn jëf lu mu si xam la mu si attab sariya. Xultu waxad xarama rabbana ala kulli mukallafin ala ma nuqila feex na bi xayri ilmi xukmu sariya. Kon loolu rek muskallaf mu nekk war ngaa xam sa faratay jëmm, faratay diine nu nga ko xam, ndax loolu yaa ko xamal sa bopp. Nekkul lu maam loo xam ne dana koy keneen moo la koy gàddul, déedéet, yow yaa gàddul sa bopp, ndax loolu sa jëm bopp la aju. Kon mu wax ne man jaahila bi fardihi walam yasal fa nafsuhu abada wa zalam. Képp koo xam ne dangaa réere say farata jëmm, maanaam li Yàlla wàcc gàcc ci yow mooy li nga war a xam, li nga war a def mën koo jaamu ci atey julleek atey koor ak asaka ak yeneen, ba si àdduna sax ni ngay jëflante doomu aadama yeeg ni ngay fàggoolu lew ak yépp ci la dugg na si biir xam-xam. Kon nee na ku réere loolu nag ba xamu ko nag, nee na nga xam ne dangaa toon sa bopp, waaye dangaa bandal sa bopp. Kon loolu mën na doon sëkk ci wane ne xam-xam ab tegtal la te mënut a ñàkk ci doomu aadama. Xam-xam boobu nag Sëñ Abdu, boo xoolee xam-xam ba dafa séddli ko ci ñaari xaaj. Ñaari xaaj lay séddli ko, mooy xam-xam boo xam ne xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Ku ne xam ne xam-xam ñaari xaaj yi mu séddli ko muy al ilmu inda al ulama yanqasimu li zahir wa baatin sirran katam. Mu ne az zahiru al muslihu li ahmali, maanaam bu zahir ba mooy li yéwénal jëf yi, jëfi bitti yi. Ku ne xam ne julli ci bitti jëfi zahir la, koor jëfi zahir la, aj Màkka jëfi zahir la, mboolem maanaam ponk yooyu jëfi zahir la. Wal baatinu al muslihu li axwaali, waaye nag fekkee nag bu biir ba nag mooy yéwénal biir jaam si biiram, moo xam imaan gëm nga ak pas-pas mi ajo si gëm nga ak biiram ni muy selee diggante boroomam ak ni mu koy toppee ni mu koy jaamoo ci xolam, loolu mooy yëfi biir yi. Kon moo tax ku tedd gi daal wax ne awlu ma awjabu rahmaanu xatan ala mukallafi al imaanu, maam suñu boroom lim njëkk a waral ci muskallaf mu nekk mesure bu njëkk mooy nga war a sa ngëm, ndax boo xasee gëm suñu boroom subhaanahu wa taala bëgg dëggal sa ngëm, mu ne sumata maarifata maa yasluhu bii faraidul ayni jamihan fantabihi. Ba pare nag mooy nga jéem a xam luy yéwénal sa farte jëmm mboole seen nag bu bàyyi dara. Loolu bu ko waxee nag xukmu saw mi ni ki attey koor, ku ne xam ne koor ak jaamu Yàlla la, daa bokk ci ponk islaam yi juróomi, waaye koor am nay sart te war nga xam. Wa taharati laab, ku ne xam ne laab nit ki bala muy jaamu Yàlla bu def genn jaamu Yàlla gu mën doon war naa def laab, laab mutu ñàkk, te laab nit ki lu ko war a sàkku xam ko. Wasalaat ak julli, julli tim nga ko comme noonu, moo xam farata la fardan wa nafilan, moo xam farata bi la wala naafila bi ngay naafila. Boo ko xajji wa zakat, aj Màkka gis nga ko fi ne boo dem Màkka fi nii nii danaan la li ponk aj nga xam ponk yi xam ni nga def. Wa zakat asaka tim boo ko amee tim fi ne nii nisaab boo ko amee tim war ngaa génne nangam nii la nga ko, yëpp nit ki da ko war a sàkku ngir xam ko, loolu mooy xam-xamu diine. Ndax kat is kullu aamilin bila ilmi yura fa sa'yuhu misla haba'i nusira, sëñ bee ko wax, sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu nee na képp kuy jëf te li ngay jëf teeku ci xam-xamu diine, maam xam-xam bu wér wax na nga ko xam, nee na sa jëf jooja day mel ne pënd bu ñu jëri rek. Kon loolu mën dañu sëkk ci tegtal ne xam-xam loolu mooy laytaay yi nit ko war ko sàkku. Si
88 628 19 05 ku bëgg nañ jotaay bi ñu dalal sëñ Modou Diop Oustaz, wala 88 628 81 08 fii Baol Média jàkkaarloo marché Mame Rama, dem ba Kër Ñang di fa nuyu Soxna Daba Ñas, waaye sëñ Mandumbe Njaay Diop, waaye sëñ Jibi Njaay, di nuyu mboolem koo xam ne ji yaa ngi ñuy faral topp ci jataay bi.
88 628 19 05, 88 628 81 08, saa boo fi jaaree di nga ànd ak ñun ci jotaay bi. Ah Sëñ Modou, comme ni nga ko xam nga, xam-xam day lu am solo, te yonte Yàlla Suleymaan ba ko sunu borom tànnloo xam-xam, maanaam ba ko Yàlla tànnloo xam-xam ak àdduna, maanaam dafa tànn xam-xam, sunu borom jox ko xam-xam, jox ko àdduna. Ndax xam nga bokk na juróomi buur yi nga xam ni ñoo muslif àdduna. Xuyra Suleymaan baynal hilmi wal maal, dañu tànnloo Suleymaan diggante xam-xam ak alal. Waaye yonte Yàlla Suleymaan sunu borom dimbale ko mu tànn xam-xam. Xam-xam boobee ca la jaar di jaar ba mu jiilif àdduna. Xam nga Suleymaan ak nguuram kenn ku ko am daanaka amut, ndax jinne yeeg yëpp moom nga xam ne bu musaan soxla France ngelaw ko yóbbu, bu musaan toog Sénégal bëgg a dem France day ci war ci ngelaw rek war yóbbu, ngelaw yóbbu ko. Loolu xam-xam moo ko may. Te Sëñ Tuubaa boo xoolee danaan yaaya subaani in xiftum xajal fa qaddimoo taxalluman alaxmal. Yéen waxambaane yi, bu fekkee ragal ngeen gàcc ëllëg, na ngeen am xam-xam doog caa teg jëf, na ngeen jiite xam-xam doog caa teg jëf. Ndax fi ne yow mi boo doon liggéeylu tey masalan rek sa kër, da ngay seet ka ngay liggéeylu, moo xam liggéey bu mën a doon, ku ko man ami diplôme nga jox ko ko. Waaye du fekk koo xam ne ji daa mel ni man rek, xamoo lii mën na ko wala mënu ko, nga jox ko bâtiment boo xam ni maa rey musi. Xam nga kon xam-xam foofu daf feeñaat. Sëñ Tuubaa waxaat ca téeréem ba nga xam ne moom kuy jóg ca ngay jóg, yaa ayyuhaa sibyaan in yaa ayyuhaa sibyaan laa tastaxiloo anil hudaa wa bil hulumi istaxiloo. Kon yéen, kon li ci ëpp solo mooy li nga wax léegi rek, xam-xam ala kulli haal moom ki nga xam ne da koy sàkku, bu ko sàkkoo it la ci ëpp solo mooy na jëfe xam-xam ba, loola moo ci ëpp solo. Waaye ku bëgg ànd ak jotaay bi, war nga mën ngaa jaar ci 88 628 19 05 wala 88 621 08. Ubbi nañ leen jotaay bi, ku bëgg a dugg mën ngaa jaar foofu. Waaye kon duñ la bàyyi ba tey, Sëñ Modou. Léegi damaa gis ni na nga waxee léegi léegi nit ñi ngi yeewu, wax nga li sëñ bi wax ci xam-xam, maanaam gën ngaa jàjji nit ñi rek. Kon léegi daal li ma bëgg a xam mooy sàkku xam-xamu diine moom farat la ci nit ki. Waaye fi ne nii allah kulli haalin ku ko allah kulli haalin maanaam ku ko jàngul nag léegi bu ëllëgee la boo dee sa ba loo koy lay.
Jërëjëf sëñ Abdou. Boo xoolee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu, maam boo xoolee ci mbindam, lu ëpp ndaw la, ndaw ñi lay soññ ci xam-xam. Xam na ne ndaw, maam bu am réew bu ñu ko waxee ndaw ñaa tax. Te ndaw yi maam ndaw yi tey ñooy mag ëllëg. Kon faaw fondement bi faaw mu baax. Te réew mi fi bu bëggee mu jag, faaw ndaw ñi maam ñu dem wuti xam-xam. Waaye lu si jiitu mooy xam-xamu diine. Nit ki bala ngaa wut xam-xamu àdduna, wutal xam-xamu diine koo mën doon nag. Ndax boo amee xam-xamu diine, ëllëg bu la dénkee maam ndombal tànk si réew mi, da nga bàyyi xel sa borom, bàyyi xel ñi lay maam li la dénk mooy lan. Ndax loolu da ci am solo, te nit ñi bàyyi ñu xel loolu. Fi ne ñu bëri dañuy wut àdduna bàyyi diine, te ku ne xam ne diine mooy lépp. Diine boo ko amee, boo xasee am àdduna, da nga xam ni ngay seere àdduna, xam maam li la Yàlla sant ak li nga def fa la mënut a ñàkk. Moo tax sànq li nga wax bayit yooyu daan ne yaa ayyuha siyaanu la tastaxilu ani huda wa bil wastaxilu fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majal shaqaawa. Kon li nga xam ne yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal, lu waxambaane wax foofu fii wax ndaw ñi. Kon Sëñ Tuubaa xam na ne ndaw ñi lu jiitu xam-xam moo war a jiitu si ñoom. Kon ni nga ko waxee rek, xam-xam mënut a ñàkk, te ñàkk koo am nag, rawatina xam-xamu diine, day leen sukki musiba. Ndax danga ko war a xam, ndax ëllëg boo dajee sa borom, kon wajur wu nekk war ngaa gàll sa njaboot, def si ñoom yitte pour ñu sàkku xam-xamu diine ba pare. Bu ñu sàkkoo xam-xamu diine, xam-xam bu si teg nag, beneen bu si teg bu ñu dikkaatee rek, boo day am njariñ si ñoom, ndax day ànd ak yar, ànd ak teggin. Al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardiya. Xam-xam bu am njëriñ, ay teg yi ñu gërëm, waaye jëf ju sell moo ci tege. Moo tax sëriñ bi daa soññee ndaw ñi pour ñu war a wuti xam-xam. Naka leen koy wute nag mooy lan? Jox na ay ndénkaan yu bëree bëri, daal di wax ne yow mi nga xam ne da ngaa jug ngir wuti xam-xam, jàppal sama ndénkaane lii, na nga ko jàpp bu baax te nga màng jëm si moom ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala. Yow ci rabbika aqsida ataalluma li kay tanaala ajra wa takaruma. Na nga jóg wuti xam-xamu diine ngir sàkk ko, waaye nag na nga ko def ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala, waaye nag ngir nga am ak fay ko suñu borom. Ndax xam gi rek am na solo, nga xam nga bool ko ak jëfe. Ndax boo xamee am nga martabay borom xam-xam, boo jëfee nag mu gën a baax.
Waaye nag wa takkaruma ak tedd bu baax, xam-xam dalay teral, xam-xam dalay teral, day teral sa jëmm, teral sa xol, defal maa defal lépp loo bëgg.
88 628 19 05, 88 628 81 08. Ku bëgg a nañ jotaay bi mën ngaa jaar ci xaal wa kon waaw suñu mudd la ku ne la waaw.
Mu ne kon booy wut xam-xam nag, sëñ Abdou, maam ñu bëri ñu ngi jóg di wuti xam-xam, waaye sëñ Tuubaa dane nit ki su jógee wuti xam-xam na ko wutee nii, ndax lu waaye di wut lu nekk day am, day jaar si buntu ba wut ko na nga ko war a wutee, amee ko na nga ko war a amee, ba léegi mu jariñ la. Moo tax mu ne bul sàkku wuti xam-xam ngir lan? Istimalaat ba istimalaat insaani mooy jeng doomu aadama yi, bëgg wuti xam-xam rek bëgg doomu aadama yi jublu la, déedéet. Wala nga bëgg maas gi seen maas nga raw leen, déedéet. Waaye nag bul sàkku xam-xam nag ngir sàkku ko amee àdduna. Nee na boo defee loolu kat fa bi'ta bi dunya isan uxraak, nee na kon bu waa ngay jaay sa àdduna sa àllaaxira. Kon ndaw liy jub ngir wuti xam-xamu diine wala muy jub ngir wuti xam-xam àdduna, na xam ne nii lay wutee xam-xam. Bul sàkku xam-xam bi ngir doomu aadama jublu si la, bul sàkku xam-xam bi ngir raw sa maas, waaye bul sàkku xam-xamu diine ngir lan? Ngir jaay sa àdduna jën ko àllaaxira, bu waa da ngay perte. Te bu ñu xoolee sëñ bi dafa joxe nag nit ki bu amee xam-xam, li nga xam ne xam-xam bi jariñ na ko mooy lii: wala simal xasiyata wa ta'adduba maa tawaaduxin takkun muhazzaba. Nee na boo amee xam-xam kat da lay yóbbu ci lan? Da ngay amuk toroxlu, ndax xam-xam bi ne si yow, waaye da ngay ami teggin boole si, waaye da ngay am ak oyof, da ngay nekk tim muhazzaba. Nee na booy wut xam-xam na nga taqoo ak ragal, maam xashiya, maam toroxlu, ragal Yàlla ak ta'addub ak teggin ak toroxlu tim, na nga nekk tim ku di ku nu yar. Mu wax ne nag moom sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu mu ne su fekkee ne ngeen jublu wuti xam-xamu diine ak xam-xam mën doon, fal taqsidu arbatan inda tida taaluman li kay tafuusu bil huda. Na ngeen jiital ñeent yi. Nit saa bu jugee wuti xam-xam na fexee jël ñeent yi teg ko si kanamam. Bu njëkk mooy awaluhal xuruj min dalaali, na fas yéene jàng wuti xam-xam diine wala xam-xam mu ne, waaye nag fas yéene génn réer ak réer rek, ndax réer daa baaxut. Nit ki bu réeree rek day neex a Waaw kay, kon nag réer baaxut.
sànq.
Bi ko ñaareel mooy wasaani nafu xalqi seen jëlaali. Ñaareel mooy jëriñ mbindeef suñu borom subhanahu wa taala, suñu borom di mbindeef yim sàkk. Xam-xam bi nga am bu mën doon nag, ne xam ba si xam-xam seen sax ak xam-xam boo mën a am mu xam-xam diine, te yaa ngi si jëriñ mbindeef suñu borom yi. Ndax kiy faj di médecin bi, xam-xam ba mu am mi ngi si jëriñ mbindeef suñu borom yi. Ki am xam-xamu diine tam mi ngi si jëriñ mbindeef suñu borom yi. Kon xam-xam yëpp a baax. Muy waaye bu ko ñetteel mooy salisuha ihya ulil ulum, mooy nga fexee ba nga sàkkoo xam-xam bi ngay dundal xam-xam. Dundal xam-xam, xam nga suñu borom sax wàllu si Alxuraan na ne na kuréel bii jóg far faay la bu ñuy jógee wuti xam-xam diine di ko jàngalee wàcc ñeneen ñi, waaye ñeneen ñi tam bu tax wàcc si ñoom si kaw nii rek, wàcc ñun si kaw dee, ndax faaw ñu tam ñuy gestu ñuy ne si waar woowu ñu leen dimbali di leen jàppale, loolu da si baax. Ndax bu ñuy nekkee fee ñee bàyyi leen teen yàgg du sotti, ndax du leen gestu. Kon bu yàggee ñoom dañuy découragé ñoom tam tubaab ba yëf day xaw a sooxe. Moo tax ba ñetteel mooy nga dundal xam-xam. Ba ko ñeenteel mooy ngay jëfee lu ñu xam. Ki ja xam-xam, ki am xam-xam na fexee jëfee lu ñu xam, ndax boo amee xam-xam pare li ngay jëf am na ñoo xam ne dañ koy bàyyi xel, te am na loo jëfee dana si roy. Ndax mën ngaa jëf benn jëf ñu ni ah ñu ne kay borom xam-xam la, def na ko bu def na ko man naa ko def, te xamuñu ne xam loolu kat du noonu, mën naa def loo xam ne njuumte la te kenn war ko see roy. Kon ba ko ñeente mooy nga jëfee loolu xam, loolu tamit mën na bàyyi xel. Moom sëñ daal wax ne moom sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu si ay mbindam laay sukkandiku man. Wa ba'du fa'lam anna xayra mastaxal.
88 628 19 05, 88 628 81 08. Ku bëgg ànd ak jotaay bi mën ngaa jaar ci xàll woowu fii fi Baol Média jàkkaarloo marché Maam Rame. 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ku bëgg ànd ak jotaay bi mën ngaa jaar ba waaw, bisimilah.
Mu ne sëñ bi moom radiyallaahu taala anhu dafa wax ne ginnaaw ba nag na nga xam ne yow doomu aadama, yow taalibe bi, yow maam mbindeef suñu borom bi, mooy yow murid bi, li gën si li ngay soxla woo ci àdduna ak ci àllaaxira mooy xam-xam diine.
Waaw.
Moom sëñ daal wax ne wa man faatahu hazaani fi dunya mustaxinan bil maali an mawlaahu fa maaluhu gadan siwal azabi wa ni'matan laahi bila triyaabi. Nee na képp koo xam ne faat na ko muy xam-xam njëkk, muy xam-xamu diine ci àddunaam, muy soxla woo alal di fàggu alal rek dajale. Ndax ñu bëri fi mu ne nii boo xoolee intérêt ju teew la ñu soxla fi ne nii, ndaw ñi sax ñu nangu xaar xam-xam ci daara yi.
Ñu koy sàkkoo ndax dig maam temps bi ñu def ci daara ji ak distance bi ñu koy def, nu ko ñëw sàkku xam-xam ci di xaar foofu, ndax ñoom lu teew xam fi mu ne nii. Ñu toll ñu bëri ñu ngi liggéey ci bërëb waaye ñu jox leen ay poste wala nangam, fekk xam-xam matiwu ko, ndax fan ko ba nga koy sàkku xaruñu ko woon, xëy na ay dañoo def ay kiir ba nekk foofa. Kon loolu te mën na bàyyi xel. Moo tax ne képp koo xam ne ñaar yi faat na ko, muy soxloo alal lu dul boroomam, nee na bu ëllëgee du daje lu dul mbugal suñu borom ak nattoom ak fitnaam. Loolu nag bi leer tiyaa bi ci lu sikk sax sikki nag sëñ bi ko wax bi leer tiyaa bi ci lu sikk. Nee nag na nga xam ne kat yow sama mbokk, li gën ci li nit ki xam mooy xam-xam bii. Haza wa xayra ilmi ya ixwaani ilman yuqarrib ila arrahmani ka ilmi tawxidi maa tasawufi wal fiqi wa amalu la tasawufi. Nee na na nga xam nag li gën ci nit ki li mu sàkku mooy xam-xam war da koy jegele boroomam, maam xam-xam boo xam dafay jegele sa boroom. Lu mel ne ka ilmu tawxiid yi, ni ko xam-xamu tawxiid, nit ki ni mu wéetale boroomam. Xanaa amoo nit ki bu amee imaan am tawxiid gu wér dana ragal boroomam ci lépp. Waaye nag xam-xam tasawuf, nit ki ni muy selalee diggante boroomam, ni muy selalee diggante lépp ku képp ku mu jëflanteel. Waaye nag wal fiq, ni muy xam-xamee, ni muy xamee xamoom fiq. Fiq mooy jëfi bitti yi. Waaye nag na ngeen jëfe nag lii nag, fexe ko wuti loolu ngeen ni nigal mooy ni mooy ngeen di xaar sëñ bi loolu santaane. Te ñu xam ne ndaw ñi fi mu toll nii xam-xam diine bi ni ñuy xaw a ñàkk a bàyyi xel, ëllëg bu fi ndaw bu fi mag ñu jógee xam-xamu diine boobu ndaw ñi ñoo koy desee. Te boo nag ndaw ñi ñooy yollu, ñooy yoru yollu wàllum diine yi, ndax ku faat des na la miraas, ab sëy des na ko kiitim réglé, leneen leneen yu bëri yoo xam ne ci diine la aju. Te boo nag suñu borom joxe na ay atte, joxe na ay yoon yoo xam ne ci la war a jaar. Léegi fekkee nag ñun ndaw ñi xamuñu ko nag, ëllëg ñi fi mujjee kon fa lay mujjee.
Day waar.
Kon ba diine day xaw day waar lool. Kon ba daanaka diine yi kon lañu waxoon rek, kon day dem ba tumuraanke.
88 628 19 05, 88 681 08, 88 628 81 08. Ku bëgg a ànd ak jotaay mën ngaa jaar foofu 688 628 19 05, 88 621 08. Ku bëgg a ànd ak ñun mën ngaa jaar jotaay boobu. Ñu dalal borom xam bu mag ñu koy wax oustaz Mouhamadou Diop. Bisimilah.
Waaw sëñ Abdou, mel ne xam-xam boobu ñuy waxtaan nag dafa sédd, mën naa séddale bu tey ci ñaari xaaj. Ndax xam-xam ñaar la. Al ilmu ilmaani, ilmun fil xalbi wa ilmun fil lisaan. Am na ci lenn ci xam-xam boo xam ne dañ ci biir xol, ndax xol sekk doomu suñu borom la, doomu aadama. Ak xam-xam boo xam ne dafay nekk ci làmmiñ kese, maanaam nit ki ci làmmiñ la yam, ni ko suñu Sàmbay mu waxee, suñu Sàmbay radiyallaahu taala nga waxee ne nit ki waar gi muy waar bu fekkee ci xolam la nekk, day feeñ ci ni maam ci waxin bi ci digg maam ni ñu koy bàyyi xel.
Waaw.
Waaye fekk ci làmmiñ la yem nag, ci làmmiñ lay yem rek. Moo tax ne xam-xam boobu nag, xam-xam bi ne si xol, mu ne fa saakal ilmu naafi' mooy xam-xam bi am njëriñ. Xam-xam bu maanaam dafa nekk ci biir xol doomu aadama, mu gëm ko, am pasos jëriñoo ko. Nee na moom xam-xam bi ëpp solo ci doomu aadama. Wa ilmu fi lisaan, am xam-xam boo xam ci làmmiñ la nekk, ci làmmiñ la yem nii rek. Nee na fa saaka xujjatan li ala Ibnu aadama. Nee na boobaa nag aw maam lu nekk si kii doomu aadama lu muy lay taay dong la, nekkul lu muy kii. Kon loolu mooy tax mu dem ba nit ku su jëfee ñaan wax nit ku borom xam-xam. Loolu lépp li koy waral mooy xam-xam bu nekk ci aw yam ci aw làmmiñam. Te bu ñu xoolee Fathul Manaan fii jawaabi Abdurahman Sëñ Tuubaa kii, boo xoolee ma ngi fay digle di santaane di soññee naan war na ci bépp jaam mu jiital xamlu njëkk mu def ak jaamu Yàlla. Wajaba ala abdi an yuqaddima taalum ala al ibada. War na ci bépp jaam balaa mu def benn genn jaamu Yàlla na jiital xamlu pare soo ko def. Loolu mooy dëgg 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 mooy base bi pour nit ki buy sàkku xam-xam nii ni war a la ni mu war a lay taayoo ba man xam bu ko amee ëllëg mu xam nu koy jëriñoo ñëpp.
Jërëjëf sëñ Modou, li nga wax leer na. 88 628 19 05, 88 628 81 08, fii fi Baol Média, ñu dalal oustaz Mouhamadou Diop. Boo defee kon léegi ñëw nañ ci lan mooy xam-xam, nga war leeral ñu lan mooy xam-xam, leeral nga ñu it ban xam-xam a baax, ndax xam-xam yi daa bari.
Waaye leer nga nit ki bëgg am xam fa muy jaar, waaye dafa des muy njëriñul xam-xam. Waaye dul xilmi njëriñul xam-xam bu ko nit ki amee lan la koy jariñ, ak nit ki bu ko ñàkkee lan la koy wàññi. Kon 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 81 08, fii fi Baol Média ñu dalal Oustaz Mouhamadou Diop. Kon loolu daal liñ bëgg nga leeral ñu ba tey, ndax xam-xam li nga wax léegi rek moom mënut a ñàkk ci farata la, ni lekk ak naan doon ne farata la sax xam-xam doon farata. Kon loolu it nit ñi war nañ ci bàyyi xel. Li ma dégg Oustaz Alioune Sall wax ni du choix njàngum mi ci des, ñu baal ma, njàngum tubaab mooy choix, waaye jàng diine moom du choix. Ni farata ci nit ki lekk ak naan, boo xëyee war a ndékki, bu añ jotee nga war a añ, bu reer jotee nga xel sa xel ne ci reer yu demee noonu. Noonu la xam-xam war a amee. Ndax li nga ko wax léegi, aarifooni ci hadiisu qudsi yu aarifooni xabla an ta'buduuni fa in lam ta'rifuuni fa kayfa ta'buduuni. Na ngeen ma xam doog maa jaamu, bu ngeen ma xam nan ngeen may jaamu. Kon sëñ Modou, lan mooy njëriñu xam-xam? Nit ki bu sàkki xam-xam ba am ko, lan mooy njëriñam? 88 628 19 05, 88 628 81 08, fii fi Baol Média. Kon sëñ Modou, bisimilah.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou. Li wax lu am solo la te lu mat a bàyyi xel la, ndax ginnaaw bi ñu jàll ci ñaari tomb yooyu, mooy xam-xam ak ñu koy sàkkoo ak nu ñuy def ba.
Bisimilah, njël mbokk moomu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi lay siyaar bu baax.
Cheikh bi noonu kasaal ke na ngeen def.
Ñu ngi naka coono yi ñu sant.
Ñu ngi sant baax, jàmm tubaarkàlla.
De ndongo lu ñu naan Baye Sidi Bala.
Ah, Baye Sidi Ba.
Waaw, sëñ Sidi.
Waaw, di xarit sëñ Modou di doomu nday di lépp rek.
Sëñ Modou ngi lay dégg.
Waaw, mu waxoon ma ko nag tey jii ma amoon ci kontaan ak mbégte lool, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, waaw.
Tey jii ma ne moom incha Allah bu soobee Yàlla dina dugg.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam naa lépp sax kenn mënu ko wax, daanaka wax na lépp.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaye nag dama lay seere tuuti ci moom rek.
Waaw, mu ngi lay dégg de, waaw.
Ndax day sëñ boo xamante ni wax dëgg Yàlla moom. Yàlla rek a tax may wax.
Alhamdulilah.
Moom taalube la rek.
Alhamdulilah, waaw.
Waaw, ku jeex ci sëñ Tuubaa la.
Iskay loolu day am solo.
Waaw, ku jeex ci lislaam la, ku jeex ci njàngaleeg lislaam la.
Ok, ku baax nga ma wax rek.
Waaw, te toppewul nit dara nag.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Dara boolewu ko nit.
Alhamdulilah.
Lu dul bëgg lislaam ak bëgg Sëriñ Tuubaa rek ak gëm boppam ak bëgg nit rek.
Alhamdulilah, loolu moo di mu baax.
Doon sama xarit boo xam ne maam lépp sax kenn mënu ko wax ndax moom Yàlla rek a xam.
Iskay. Yow it sëñ bi da ngaa baax rek, ku baax mooy xam ku baax.
Wallahi donga yi, sama donga yi ñi ma yor ci kër gi ñëpp moo leen jàng.
Iskay.
Am na ci ko xam ne jàngal na ba wàcce ko, ñu naan ko soxna Nogay Ba.
Iskay, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral.
Wallaahi laa wax boobu ba léegi sikkuwul ne moom taalube rek laa xam ci moom.
Alhamdulilah. Alhamdulilah, alhamdulilah.
Baax rek laa xam ci moom.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Yaru, jàngale, xam ko tey jàngale ak yéene ni ñuy jàngale lool rek laa xam ci moom.
Iskay. Alhamdulilah, nuru na ko nag. Iskay.
Moom daal maa ngi koy ñaanal Yàlla ak Sëñ Tuubaa bi nga xamante ni daal moom ku ko ñaan mu may la.
Amin, amin, amin.
Maa ngi koy ñaanal li mu bëgg ci alquran.
Amin, ñu bokk, amin.
Yàlla na ko suñu borom defal.
Amin, ñu bokk, amin.
Ba defal ko lu kawe njortam.
Amin, ñu bokk, amin, amin.
Lépp ci bëgg ak ci lislaam.
Amin.
Yàlla na ko suñu borom defal ak ci alquran lépp.
Amin, ñu fekke, amin, ñu fekke.
Di la siyaar baax yow tam, yow moomu ko dalal.
Waaw.
Yow wax dëgg Yàlla ku baax nga yow itam.
Alhamdulilah ba, alhamdulilah
Ndax wax dëgg Yàlla mbër mu làqu la moom, dama Yàlla jéggal.
Waaw. Suñ mu
Nga def nag ba trouvé ko nag ba indi ko ci rajo boobu yi. Yàlla rek a xam.
Alhamdulilah, jërëjëf ba, jërëjëf.
Ndax moom dafa wanewul boppam ci dara. Boo ko gisee daal moom da nga naan di dara rek.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Wallaahi moo tax mbégte laa ci am lool.
Alhamdulilah, ay Yàlla ñëpp bég.
Lu lay siyaar baax di la ñaanal Yàlla yow.
Amiin, ñaanal rajo bi rek, ñoom daal rajo bi moom li soxlaa moom fexe tasaare lislaam, képp koo xam ne daal nit a nga fa te bu ñëwee amee njariñ, ñu woo ko mu ñëw fii waxtaane xam ndax xam-xam mooy lépp.
Waaw, rajo bi Wallaahi wér na.
Waaw, ñaanal rajo bi rek, ñaanal directeur bi.
Rajo bi kay Yàlla na ci borom def dem ba mu doonu télé ci kanam.
Ah, amin, amin.
Amiin sëñ Tuubaa, amiin.
Li ngeen bëgg ci rajo bi rek, li ngeen ci lépp rek suñu borom defal leen ko ci
Amin, barke Sëñ Tuubaa, amin, amin, amin ba, amin.
Defal leen ci lu kawe seen jot.
Amin ba, amin, amin, fekk.
Sant nañ bu baax sëñ Gueye, sant nañ bu baax Waaw, soxna
Jërëjëf ba, jërëjëf, jërëjëf ba.
Jërëjëf sëñ Sidi.
yaa ngi nii nag, xaw ma xat na pour xaw jox leen.
Waaw, bisimilah, jox la ñu dugg, bisimilah,
Bismillah.
Waaw.
bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaw, Sëñ Modou Ngoog.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si de, soxna Daba Mbengue lañ ko wax, Touba gi Tukulóor.
Waaw, soxna Taw, waa ñu lay ziar bu baax.
Waaw, ñuy delloo siyaar di am kontaan te dalal nga dalal sëñ Modou bi.
Ndeysaan.
Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram rek
Amin,
Allahumma amiin, allahumma amiin,
mooy jàngal xale yi, waaye yaram kenn rek xamut
amin, amin,
allahumma amiin, Wallaahi amiin.
moom. Waaw, Yàlla xam-xam bi yokk rek ci barke Seydina Muhammad.
Amiin bak Sëñ Tuubaa, amiin.
Waaw, yow mi ko dalal, yal na la Yàlla yokk.
Amiin bak Sëñ Tuubaa, amiin bak Sëñ Tuubaa.
Yàlla guddal fan wi, wéral cër yi, kontaan nañ bu baax a baax.
Waaw.
Jërëjëf.
Ay mbokk yi baax lañ wax dëgg Yàlla.
Nur na ko de, amiin.
Waaw, ay mbokk yi taalibe yi baax lañ de.
Alhamdulilah.
Waaw, day sant bu baax a baax rek.
Alhamdulilah. Waaleykum salaam.
Waaw, soxna na koy ñu lay ziar bu baax. Mbaa yaa ngi si jàmm bu baax.
Kontaan dara nga dafa sëñ rek.
Ah, ñoo leen gën a kontaan de, ndeysaan.
Dëgg Yàlla kontaan.
Waaw, suñu xol sedd na lool wax dëgg Yàlla.
Yàlla mu yëg ngërëm.
Amiin bak Sëñ Tuubaa, amiin.
Waa moom.
Amiin bak Sëñ Tuubaa, amiin. Amiin. Amiin bak Sëñ Tuubaa, amiin.
Kontaan nañ lool.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Taxawaay bi yàgg.
Amiin bak Sëñ Tuubaa, amiin.
Barke ca kaw ca kanam rek.
Amiin.
Dëgg la, dëgg la, alhamdulilah.
Man na damaa mën a wax, kontaan naa lool. Sama xol dafa sedd sax maa wax.
Wallaay dëgg la.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Kon lu may wax rek ba nga
Wallaay, wallaay dëgg la, wallaay.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Sama gone yëpp mooy jàmm.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Suñu xol sedd na lool.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Ay mbokki taalibe yu baax la wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaw, Yàlla ñu baax lan.
Alhamdulilah.
Ñëpp ban xamante ne ñoom tey ñu jël seen njaboot gi yëpp jox jébbal ma ko. Ak baax laa xam si ñoom wax dëgg Yàlla moom.
Alhamdulilah, nuru na ko, nuru na ko, waaw.
Te ñu gën maam bëgg lu baax tamit. Waaw, ñu bëgg lu baax la, ñu leen di ziar bu baax rek sëñ Siidi ak soxna Daba ak soxna Nogay ñoom.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Mbokk yi dëkk loolu yëpp rek.
Jërëjëf, waaye yow de moom da ngaa baax, ñoom seer nañ ko ndax bu ne diwoo baax ñu ne mbokk yaa ko wax. Moo tax waaw, kon sëñ kii, kon ku bëggaan na ñun mën ngaa jël 88 628 19 05 wala 88 628 80 08 fii fi Baol Média jàkkaarloo marché Maam Rama. Di dellu rek di siyaare soxna Daba Ñas, waaye di siyaare Sëñ Modou Diop, waaye di siyaare Ousmane Sey fee ci yoon Daaru Rahman. Kon Sëñ Modou, bisimilah, nga continue.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou. Mel na ñu ngi woon ci njariñu xamlu. Maam njariñ li am, lim am ci doomu aadama. Maam nit ki su ko amee.
Waaw.
Maam nit ki su ko amee moom xam-xam.
Waaw.
Maam njariñ li wàcc si kawam moom jëm ni doomu aadama.
Waaw.
Ku ne xam ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci téeram bu tedd bi naan yarfa'u llaahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajaat.
Waaw.
Nee na suñu borom kat, man suñu borom subhanahu wa taala naa yëkkati daraja ñi gëm ci yéen, waaye ak ñi nga xam ne xam-xam mi seen jëmm yi. Kon loolu rek dañ sëkk nit ki war a sàkku xam-xam, ndax boo ko amee suñu borom yëkkati sa daraja fépp nag, kon loolu jar na sàkku. Ba tey tamit moom suñu borom subhanahu wa taala mi wax naan innama yaxsha allahu min ibadil ulama. Boo xoolee suñu borom ñee ñi ko gën a ragal dëgg-dëgg ñooy borom xam-xam yi, ndax nit ki bu xamee boromam rek faaw mu ragal ko, ndax day xam ne boromam xam dëgg-dëgg boromam, kon ragal ga day dikk. Waaye nit ki lu mu xamul du ko ragal, lu mu xam lay ragal. Kon ba tey ñu wax ne hal yastawi allazina yaalamuuna wallazina laa yaalamuuna, Alxuraan ko wax, ndax ñi xam dana yem ak ñu xamut, mu ñoo yem. Ki xam ak xamut mu ñoo yem. Boo xoolee ki xam sax, bu ngeen bokkee jotaay sax da nga xam ne ki ko xam la. Ñaar ñu bokk ànd dikk ci yow te mosoo leen a gis, mosoo leen a xam, bu ñëwee rek da nga xam ki xam ak xamut, maam seen jotaay, seen waxe, seen jëf. Kon loolu dañuy sëkk nit ki war a wax wuti xam-xam, ndax njëriñ li ci moom la dikkaat rek. Ñu wax ne képp suñu borom namu ci moom maanaam njëriñ wala yiw, daf lay déggloo diine. Man yuridillaahu bihi xayran yufaqqihhu fi diini. Kon loolu dañuy sëkk nit ki war ko wuti ngir am ko, ndax suñu borom ndegam ki mu bëgg ci moom yiw day fexe ba déggloo ko diine. Kon loolu dañuy sëkk ab tegtal. Ku ne xam ne sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toog ak saxaaba yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi ñu toogee saxaaba yi daal di toog, daal ne leen: yéen saxaaba yi, xanaa duma leen tegtal àjjana ña fa gën a tedd, gën faa ëpp daraja ak yiw? Saxaaba yépp ne ko: balaa akay yaa Rasulullah, ah ñu ngi koy bëgg koo xam lool. Mu ne: ulama ummati, mooy sama xam-xam yi nga xam ne bokk sama xeet. Kon képp boo xam ne daa bokk ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci moom ba pare nga nekk boroom xam-xam, kon na nga bokk ci ñi gën a tedd ci waa àjjana.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon loolu dañuy sëkk nit ki am njëriñu xam, ndax njëriñ si moom dikkaat donc lim xam njëriñ dëgg-dëgg ci moom dikkaat ba pare dana si mën a jëriñ doomu aadama yi, man see jëriñ boppam. Te ñu xam ne xam-xam kat mooy dundal islaam, al ilmu xayaatul islaam, waaye wa imaadul iman. Xam-xam mooy dundal islaam, xam-xam diine laa wax nag, ndax xam-xamu diine moo tax islaam doon dund.
Waaye nag mooy kenn gi nga xam ne mooy téye dëgg-dëgg ngëm Yàlla gi, imaadu diin. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne toog benn bis daan ne képp koo xam ne ngaa génn di wuti xam-xam ngir lan? Ngir taxawal sa diine, maam ngir fexe diine mën a gën a mën a gën a ñoŋ, gën a taxaw. Nee diggante ma fa mu nekk ci àjjana ak diggante gooy sahidee dara dox si diggante bi. Kon loolu dañu sëkk sëkk nit ki wuti xam-xam, ndax njëriñ li ba tey wax naa ko si moom la dikkaat rek, ndax lii nii marta bu kawe, ndax way sahid yi danoo xeex woon ci diine. Maam sahid nag mu ko waxee mooy koo xam ne dafa jël ngànnaayam wuti noonu islaam yi xeex ak ñoom, benn mu ñu faat ko wala mu faat leen. Te ku ne xam ne xeex ci yoon Yàlla mett na lool, mett na, coono la. Kon yow suñu borom bu la jagleelee xam-xam nga am ko, ñu ne la kat ba léegi boo demee àjjana sa diggante maam fa nga nekk ak way sahid fa ñu nekk dara dox sa diggante ñoom, kon jar na wuti ko. Mooy xam-xam.
88 628 19 05, 88 628 81 08, fi Baol Média jàkkaarloo marché Mame Rama, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ku bëggaan jotaay mën ngaa jaar waa si bisimilah.
Waaw sëñ Abdou, tey ñoo ngoon ci njariñ li rek gën a gun ko, maam njariñ li mu am moom xam-xam ak nit ki su ko amee njariñ naka lay wàcce ci kawam. Ku ne xam ne ne sëñ Tuubaa radiyallaahu taala mas na wax ne xam-xam day am na solo lool ci doomu aadama, ndax da koy génne ci ak lëndëm dugg ci leer. Waaye ñu xam ne xam-xam kat day wuññi ngumba ci xol boroomam, comme ni weer wi di wuññee lëndëm ci biir guddi. Ku ne xam ne weer moom feqee lëndëm day fàddu. Xam-xam tim noonu lay def ci xolub aji gëm ko. Maam ki nga xam ne am xam-xam bi te gëm nga gëm xam-xam bi jëfee ko, nee na xam-xam boobu noonu lay leerale xolam moom. Njariñu xam-xam maam day jël nit ki ci suufee yóbbu ci fu kawe, maam da lay jël ci suufee yóbbu fu kawe. Mooy al ilmu yarfa'u baytan laa imaada lahu wal jahlu yahdumul baytal izzi wal karam. Nee na xam-xam day fekk askan woo xam ne ñu suufee leen woon, ñu am xam-xam, am xam-xamu diine rek, maam xam gën xam ak xam-xamu diine bi ñu am rek, xam-xam boobu moo leen yëkkati ban kawe, waaye moo leen wàcce, moo leen di kaweel gën leen ci ak suufe. Kon jar na sàkk ko, ndax lii boo ko amee da lay génn ci suufee yóbbu fu kawe. Kon loo mën a fexe ba am ko, mu ngaa fexe ba faggu ko am ko.
88 628 19 05, 88 628 88 08. Ku bëggaan jotaay mën ngaa jaar ci xàll woowu fii fi Baol Média mat sama rama. Waaw, bisimilah.
Ku ne xam ne Seexul Xadim radiyallahu taala anhu dëkk yi mu sanc yu bëree bëri, ku daan sanc da daan def, maanaam da daan def daara ci wet waaye ci biir dëkk, ci biir kii bi kees yi dëkk bi saa ko sancee faaw moom daara dana samp moom daara yi ñuy jàngalee. Boo xoolee mag ñi àndoon ak moom, mag ñi njaareem, boo xoolee ñu bëri ci mag ñi daan def ay tomb foofu di leen jàngal, di leen xamal. Te ku mos jàngal si tombam yooyu boo fa jógee dangay fees dell. Kon Sëñ Tuubaa day dem bay moom day mel ne xam-xam da ko yitteloon lool, ndax boo xoolee téere yi mu bind rek, téere yi rek yi mu bind si wàllu xam-xam, ci tawxiid, ci fiqh, tasawuf, ni mu yaatoo, loolu lépp li ko maam li ko waraloon mooy la bëggam xam-xam ak bëggam diine, ndax moom diine da ko ñoroon lool. Kon ku ab taalibeem bala ngaa jiital lenn jiital xam-xam, xam-xam diine pare. Ndax daara yi mu sanc yëpp, dëkk boo dem ñëw dëkk bi Sëñ Tuubaa sancoon da nga fekk daara. Kon loolu mën na bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax moom sëñ bi daal dénkaan daan ne wasaytukum yaa jumlatu tullaabi bi talabil ilmi mahal aadaabi fal ilm wal amalu jawharaani li xayri daarin yajlubaani. Mais dénk naa leen yéen mboolem taalibe yëpp ngeen wuti xam-xam ànd ak ay teggin, ndax xam-xam boobu kat ak jëfe ko mooy ñaari wurus yoo xam ne li gën ci àdduna alaaxira leen xëccal dong. Kon loolu mën nay bàyyi xel. Mu waan wax ne al ilmu qaa'idan lima yasturu, xam-xam day xëccal nit ki jëm ko ci ak yomb yombal, maanaam yëpp mbiram yëpp a yomb. Ndax base bi mooy lan? Bu mu nekkee tout tànk, tout tànk boobu mu nekk nag su góorgóorloo ci wàllum xamlu, wàllu tegu siraata mustaqim, ba léegi bu nekkee mag day noppal boppam, noppal ay waajuram, noppal ay askanam ak famille, waaye noppal àdduna bi yëpp. Ndax fu mu dem kenn du ko mën a soppi, waaye day nekk kuy jariñe te maanaam te lu lore. Moo tax ne wal jëx nag xaa'idan maa yadur, waaye réer moom day xëcc jëm ci ak loraange rek. Nit ki bu réeree maam loraange da ko yomb lool. Moom sëñ bi daal di wax ne aleykum bi ilmi Wa taaddubi wal amali saalihi doona laabi. Dénk naa leen ci xam-xam ak teggin waaye ak jëf ju sell, waaye doona laabi. Xam nga Sëñ Tuubaa bu ne doona laabi rek, ndegam moom daa moom bëggutoon sax ndaw li toog ak loxoy neen sagum naa ngay fokkan. Ah, Sëñ Tuubaa boo xoolee toog loxoy neen sax nangu koon ci kër ci ëttam.
Waaw. Di ceetu ba di.
Kon kuy ab taalibe jàpp naa ne kon bu ne doon laaxi bi rek, kon nit ki amul temps bu muy perte sax ci leneen, ci lu ñàkk solo.
Waaw. Ñu koy wax dëgg la, dëgg la, wallaay dëgg la.
Waaw, kon nag nit ñi bu ñu xoolee daf ne nii jamono ji xanaa àdduna fëkk nit ñi ba nit ñi yittewoo xantoo àdduna, waaye ku am xam-xam na nga xam ne na nga ko gën fonk bu baax, ndax kat Sëñ Tuubaa ko wax waxlam bi annama tafawatu wara bil ilmi wa diin yakun fasbira. Maam nit ñi li rawantee nekkul dara ci lu xam-xam ak diine rek. Ku la ëpp xam-xam ëpp la diine moo raw. Waaye fi mu ne jàpp na ne nit ki bu amee xam-xam ak diine te néew ñàkk solo, dana xam ne ci zahir bi nii dañu jàpp ne moom tekkul dara.
Waaw.
Tax ku ne xam ne kooku lam am moo ëpp solo foofu, ndax Sëñ Tuubaa ku ma ñëw si moom di ko ziar nekk borom xam-xam dalay teral, dalay gaaw ak yow maam dalay indi. Bu nee borom xam-xam ñëw na rek day gis moom mu ñëw, moom bu ñëpp mbooloom toogee moom day jéggi daal ñëw dugg ziar ko ne borom xam-xam la. Kon loolu day leen sëkk ne ab tegtal la. Sëñ Tuubaa xam-xam ñoroon na ko lool, moo tax bëri yëpp mu koy bind ngir soññe ci wàllu xam-xam, waaye nag xam-xam diine lañuy wax nag, lañuy waxtaan.
Xam-xam waaw. 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ñu dalal oustaz Mouhamadou Diop, muy jàngalekat bu ràññeeku boo xam ne ñu jël mbokkum. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Allo. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Soxna si, naa def? Allo.
Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Kan la, Abdou Guèye?
Waaw. Ah, soxna Aram ñang ñang, na nga def?
Guèye Ndioro. Maa ngi fi Guèye.
Yaa mu tuwaar kàllamdulilah.
Maa ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant bu baax. Ana xale yi? Oh, waaw, kon xam naa dafa rëcc, dina dellusiwaat. Kooku soxna Aram ñang yoon da Rahman, di sunu dëkkandoo, sunu soppee, sunu lépp. Yàlla na ko Yàlla fa yiw. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ku mën a dugg jotaay bi yokkuñ ci xam-xam ak njëriñul xam-xam. Foofu mooy xàll wi jëm si fii ci Bawal Média. Ñu dalal oustaz mu Diop. Kon suñu mut, bisimilah, nga continuer. Waaw.
Waaw, sëñ Abdou, kon fi ne boo xoolee Moustapha sallallahu alayhi wa sallam lim dénkaane woon ci dénkaaneem ci xadis yu sell ya, mu wax ne nit ki kat na nga fexe nekk ci ñeent yi te bu nekk bu ko juróomeel, mooy uxudu aaliman aw mutaaliman aw mustamihan aw muhib wala takun alxaamis fa tuhlika.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne yow doomu aadama na nga nekk xëy rek nekk boroom xam-xam.
Waaw.
Soo nekkul boroom xam-xam na nga nekk di xamlu. Fi ne ñu bëri dana jàppale xamlu moom nit ki amul fi mu toll lootu xamlu.
Waaw.
Xamlu du passé min mahdi la lahdi. Nagam sa téléphone bi tey boo sa amul loo xam da ngay dem fexee ñëw xamal la ko ba nga xam ko nga koy utilisé wu sakku naa xam-xamu diine.
Dëgg la.
Xam-xam diine amul lay, da ngay dem ñu xamal la ko, amul nëbbutu bu am kersa, déedéet, da ngay dem ñu xamal la ko. Moo tax ma ne nga xëy nekk boroom xam-xam. Soo ko nekkul na nga nekk ku wuti xam-xam.
Maanaam xam nga suñu Moodu, jàngi moo wees, mooy wees, waaye jàng du wees.
Da déedéet, déedéet.
Ndax li nga wax léegi mu ne la di saa bu nit ki xëyee te yonent bi saa waxoon na ko ni ko yaa Basara, nga xëy xam benn aaya ci alxuraan moo gën àdduna ak li ci biir.
Waaw wallaay.
La tax duwa an xalama aayatan min alquran afdalu min dunya wa ma fiha.
An ta'lam.
Kon nga xam ne maa nit ki xëy na jóg di jàngi dana jëf ci nit ci moom. Waaye nag nit ki na mu def ba amee téléphone, mën a dugg YouTube, mën a dugg Facebook, lu ne mën caa dugg. Noonu bu ko defee war a mën a am xam-xam boo ci xam-xamu diine. Kon bisimilah.
Waaw, loolu yént bi moo ko dénkoon kuy wax Aba Zar. Nu ko na nga xam ne yow Aba Zar nga xëy nga xam lu benn bunt ci buntu xam-xam moo gën ci yow ngay julli junni rakka. Yaa Aba Zar an taqduwa fa taallam baaban min al ilmi umila bihi aw lam ya'malu bihi xayru min an tusili alf rakka. Nee na yow Aba Zar nga xëy rek dem ñu xamale benn bunt ci buntu xam-xam rek, xam-xam diine.
Waaw.
Nee na moo xam nga koo jëfe sax wala jëfe woo ko, moo xam jëfe nga ko wala jëfe woo ko, nee moo gën ci yow ngay julli junni rakka.
Junni rakka.
Junni rakka dafa métti. Tey boo julli junni rakka fii yaakaar naa fii ba ginnaaw suba du tax mu yegg. Kon loolu dana sëkk njëriñ.
Doy na waar.
Kon moo tax mu ne na nga xëy nekk boroom xam-xam, boo ko nekkul na nga nekk kuy xamlu.
Soo ko nekkul da nga nekk mustami'an kuy diglu. Fi ne nii boo xoolee jumtukaay yi ñuy digloo ci wàllu xam-xam yaatu na lool.
Waaw. Ak a yaatu.
Ba si rajo yi fi ne nii boo xoolee ñiy wax ci wàllum xam-xamam, boo leen digloo ci wàllu xam-xam diine, yàgg da nga for dara ci sa diine. Boo jëleen sa kaye wala sa dara yóbbu ko ci ko xam lu mu bindal la tuuti nga xam.
Waaw.
Boo defee noonu defaat ko defaat ko yàggee da nga xam.
Nga xam, waaw.
Xam nga temps bi sax xam ñoo xam ne amuñu temps ndax yitte àdduna yi.
Dëgg la.
Waaye saa bu def boo wàccoon dem fenn ku mel ne sëñ Abdou Guèye mii na ko ah man kat nangam laa bëggoon nga xam ko, bu yàgg mu la koy saare, bu yàggee da nga xam. Kon lay amul foofu. Aw muhibban ak kuy bëgg. Ah boo amoo xam-xam, wutoo xam-xam, digluwoo ñi xam la ñi nga diglu di leen di am si ñoom maam li ñu lay wax nga jégg di si jariñu, nekk ko bëgg xam-xam, kon lay def fa toolika Yàlla si Yàlla musal.
Amiin.
Alkuran day dikk kon Yàlla si Yàlla musal. Kon loolu jar na sëkk sëkk wuti ko moom xam-xam. Waaye nag njaboot gi soññi leen ci si njaboot gi, maam gën leen see xiital leen bu baax ci xam-xamu diine, xam-xam diine bu baax. Ndax fi ne nii nit saa bu faatoo bu génne àdduna jëf ñëppay dogg ba mu des ñett. Wajur woo gis mu fi ne mu am ak njabootam, su ne yaree yarub diine keneen saata mustaqim, ëllëg bu fi jógee na xam-xam na xam ne dana tàlli, na xam ne fa mu nekk na xelam dal, ndax la jiit su ñoom tax baas ba muy diine ja. Moo tax yonent bi ne nit ki saa bu génne àdduna jëf ñëppay dagg ba mu des ñett. Ah sadaqatun jaariya, maam sarax bu wax ne nga koy saraxel muy dem ci mën du ko fekk. Aw ilmun wala xam-xam bu mu bàyyi woon ñu jëriñ, kon xam-xam ci la bokkoon. Ah awal doon saale wala doom ju baax. Kon nga kon fi ne nit ki bu amee xam-xam benn ngoog, kon dañ bu am su ko bàyyee àdduna nit ñi dañ si jariñu.
Waaw.
Benn mu am doom ju baax ki mu yaroon si diine, kon day am bénéfice ñaar. Moo tax Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu kon bu suñu boom fayee ci wàllu xam-xam ci téereem bind fi, kon loolu day sëkk sëkk.
Tubaarikàlla.
Waaw, kon loolu mën na bàyyi xel.
Waaw, dëgg dëgg, jërëjëf jërëjëf.
Waaw.
Waaw. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ku bëgg a ànd ak jotaay bi mën ngaa jaar ci xala woowu fii Baol Média 88.5. Ñoo dalal oustaz Modou Diop di borom xam-xam boo xam ne wax dëgg Yàlla liñ seere ci moom li mu wax léegi rek nga xam ne ji maanaam xam-xam ba noppi jëfe ko ci loolu la nekk, ndax gone la waaye boo gisee rek xam ne ji ku jëfe xam-xam la. Kon 88 628 19 05, 88 628 81 08, ku bëggaan ci ñun ci jotaay bi mën ngaa jaar ci xaal woowu. Léegi suñ muudu yi damay gis ñaari léeg-léeg daara da ngay gis xale boo xam ni day fay jàng ba càgg am benn bis rek mu jógee daara ji ay jooyam dikk ci waajur yi, waajur yi daal di jóg mel ni ku gën a tàng daal dikk rek di attaqué daara ji. Loolu moom nu ngeen ci waxee ba parents yi ma xam ne loolu mënut a ñàkk ci daara, ndax boo gisee kon kaati man lu jar di jàngal xale yi nag, man su dama koy wax rek, kon kaati man képp ku nekk ci di jàngale war na koo teel a jàngal xale bi, ndax kon kaati man téere bu am solo la te Sëñ Tuubaa lépp ci nit ki ni muy def ba am xam ci la bokk. Xam nga muñ boo xoolee am na benn borom xam boo xam ne def na ci ñaari biir xawma ñett pour nit ki bëgg am xam comme ni nga ko waxee léegi rek. Waaye kun kaate man lu jar a jàngal xale yi la. Ñi nga xam ne da nga leen di laal rek ñu dikk ak seenu noonee dikk naa di yuuxu ak jooy yenn jooy seen yaay yaakaar ne dañ leen def loo xam ne loolu moom nu ngeen ci waxee ba nit ñi am bàyyi ci xel daal.
Jërëjëf sëñ Abdou, daanaka li may wax ni sa yaa am gën a xam, ndax boo xoolee ci wàllu daara yi maam xale yi ñu leen jàngale comme ni ko waxee sànq rek, xam-xam moo yombut, am ko tim yombut, faaw nga nangoo muñ, ñemee coono, nangoo xiif, moo tax nga am xam-xam. Ndax kon ñu wax Sëñ Tuubaa li mu bindee kun kàtte man ñoo ko jàngal tout tànk yi, te boo xoolee am na yenn sa xale yi sax ñu ngi koy wayantu ndax bu ko maam ngir xam njëriñ li. Kon wajur yow nga xam ne yow boo amee njaboot nga yëkkat ci kër sa njaboot, xool ka nga gën a doy ci ñoom nga jox leen ko pour ñu def ñoom diine, lépp lu am ci ñoom xamal ne nekkul maam lu muy def ngir sa boot wala dara, da ko def ngir lan? Ngir bëgg njëriñ xale yi ëllëg rek. Kon na nga am matuk dal. Bari na ñoo xam ne fi ne da nga leen jàngal da jàngal seen njaboot, waaye fi ne doo leen gis. Waaye xale bi fi ne bu ñu koy cocc rek ku ko laal rek da gis parent bi ñëw dal sa kaw. Ah te lépp fi ne noonu day gàllankoor ki jàngal, ndax bu ki jàngal da nga koy tënk ba dul mën li mu bëgg def du ko def, ndax fi ne day sóoraale bu xale bu ko laalee wala mu am def ci moom benn kii rek, maam parent day ñëw, wajur day ñëw, bu ñëwee maam day xaw a métti. Moo tax ñu bëri ñu jàngale fi ñu toll nii, ñu ma bëggoon def ci njàng mu njëkk ma ak yooyu bokkuñu. Bu njëkk moom xale nga koy jàngal teg ci moom ay coono yu bëri, xam bu fa jógee la nga ko jàngal day ne si moom. Bu boo nee jàkkal xam ne kii am na xam-xam. Waaye fi ñu toll nii xale yi fi daanaka léegi njàng mi day xawal kii lool, ndax koo laal te gis nga ko, te xale bi faaw mu am coono, njàng mënut a ñàkk, àdduna lépp coono la. Waaw, Dafa loolu mënut a ñàkk, waaye fi ne loolu ñu bëri bàyyi mu xel, te loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon xam-xam nekkul lu yomb. Sa doom saa boo ko joxee maam ko boo koy yëkkatee jox ko ko maam koo xam ne doy na la, bàyyi ko ak moom, mu def ci moom xam-xam diine, def ci moom yar, ba ëllëg da nga jariñu, moom mu jariñu. Kon loolu mooy yëf yi. Loolu sëñ bi moom daa yaatu lool. Fi mu toll nii jamono moom loolu dafay yaatu lool, ndax boo xoolee comme ni nga wax sànq ni maanaam fi ne nit ñi day tooba saxal baa mu subbi xale fi ne nii bàyyi ko si jàngukaay ba mu xam ne war a xam duñ ko def. Da ngay tooba saxal mbaa mu subbi, day jàng tuuti ñu génne ko. Benn imma sax bu dee ci wàllum soxna yi, ñii danañ wutal maam di leen liggéeyloo, wala benn maam ñoo def loolu loo xam ne maam la muy def jàng moo ko gën, ndax moo ëpp ci moom njariñ. Comme ni nga waxee itam, maam jël xale, maam xool ko nga doy nga jox ko, ëllëg li am problème nga génn foofu yóbbu feneen. Bu yàggee yow xale bi xelam day tëju, ndax boo ko bàyyi foofu la mu fa xamee si néew mu mën a continuer si moom mën ko njëriñ. Waaye fi nii boo xoolee boo génnee foofu yóbbu feneen, koo tamit dafa ci moom beneen formation ak beneen kee def ko ne kee def ko ne, bu yàggee day dem ba xelam di tëju, dootu xam tam loolu da mën a xam. Bu dee yow parent bi nag yaa ko lor. Kon li gën mooy nga bàyyi ko benn bërëb mën a jàng njàng mu sotti mu aw yoon, loolu day am solo. Ba tamit ngay nemmee ki jàngal sa doom, ndax fi ne sa doom boo ko yóbboo fenn ci bërëb muy jàng, war ngaa yow nemmee ko suñu daara ba ak koy jàngal ak ku mën doon nag, moo xam fépp nag ci xam-xam yëpp nag. Ndax li gën mooy nga dem di ko nemmee ko, bu yàggee da nga xam yow mii kat li ngay def maanaam ak xale bi li nga ko bëgg ñor na la. Waaye bu fekkee da nga jël sa doom yóbbu daara ji rek bàyyi ko ay at, doo dem, doo gis sëñ daara ba, doo fa jaar, doo xam xale bi sax ba xam muy dem wa demut. Te yëpp day gàllankoor. Daf nit ñi mën ko bàyyi xel ba loolu day gàllankoor njàng mi. Fi ne xale yi fi ñu bëri li gàllankoor seenu njàng ko pour ñu am xam-xam, loolu doo nga ko gàllankoor. Joxuñu ko yitte, joxuñu ko gëdd. Nag kay jàngal sa doom bàyyi ko xel benn sax la nga war moom ci wàllum sax dimbali ko sax ci fa mu nekk doo ko def.
Loolu bu yaa day gàllankoor xale bi, di gàllankoor suñu daara bi, ndax yaa ko tënk. Kon loolu boo xoolee sax ñu ne si yeneen kii sax ñoom bu leen kii sax ñu ñax ñu, waaye fekkee wàllu njàngum diine amu fa moom, njàngum diine moom yëpp amu fa. Njàngum diine moom daa nosu. Li nosoo mooy maam dafa dem maam ci dal. Wala bu suñ daara bu ñaxtu du dara. Loolu lépp li ko war moo ko waral mooy xam-xam bi amee, mais xam-xam diine bi nangoo muñ ba pare nag maanaam doyloo Yàlla. Moo tax yu bëri moom di toppante kenn. Kon loolu mën na bàyyi xel. Kon nañ bàyyi xale yi ci daara yi ñu fas yéene jàng am xam-xamu diine. Bu ñu amee xam-xamu diine leneen lu ñu si tegaat nag mu jëriñ leen. Loolu moo gën.
88 628 19 05, 88 628, 88 620 ak ju jëm 600, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ku bëgg ànd ñu mën nga yar jotaay boobu. 88 628 19 05, 88 628 81 08, fii fi Baol Média ngeen ànd ak sunu xarit oustaz Mouhamadou Diop fii ci Baol Média 88.5. Xam nga njàng sax li tax islam am solo, njàng dina am solo. Xam nga boo xoolee Sëriñ Tuubaa dafa wax ni nit ki nga xam ne ji maanaam dafa jël doom ji yóbbu ko ca daara ja ngir Yàlla nag la waxuma nag, ndax xel bari na ñoo xam ne li ñuy wax diw damaa la jël, diw moom damaa la jël faaw mu yóbbu ko daara ja nangam ak nangam ak nangam, waaye na ma Yàlla ba Yàlla toxul. Sëriñ Tuubaa dañ nag bu fekkee da ngaa bëgg Alxuraan jël sa doom yóbbu ko ci daara ji ñu ni ko baax siin miim ji boo nee baay jégal nañ baay ba, jégal yaay ja, jégal ko, jégal sëñ ba ko doon jàngal, donte am nañu gët sax la ca sawar la, donte am nañu gët sawar. Waaye suma yu bés mi sabbi fi maktab yaktub loo Ali wali walide wali man yoo leen baraatan la wax baraatan min naari fal tax la moom. Kon yaakaar naa ni jàng kenn mënu ko fay. Te li may wax rek, Sëñ Tuubaa bi muy départ rek li mu wax mooy téere bi Yàlla balaa àndal ak yonent bi. Salaamaaleykum, ñu jël mbokkum te ñëwaat. Salaamaaleykum, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah.
Salaamaaleykum.
Waaw, mbokk moom na nga def, yaa ngi ci biir.
Maa ngi ziar.
Noonu kasaalika jàmm rek.
Alhamdulilah, foofu Baol Média.
Waaw mooma, waaw Baol Média la waaw.
Baol Média.
Waaw mooma, waaw mooma Baol Média.
Waaw, ñu ngi ziar baax waay.
Waaw noonu kasaalika waaw, yow ak sëñ ban.
Alhamdulilah.
Sëñ Modou ngi lay diglu.
Waaw sëñ Modou ñu ngi ziar, man la Serigne Diakhaté Kër Baylaat.
Ah
Diop Diop ñu ngi lay ziar.
Waaye si jàmm bu baax.
Di kontaan liggéey bi macha allah.
Ku bëgg Alxuraan, ku bëgg diine.
Maa sa ndongo ñoo nekk ñoom Pape Samba ak Serigne Mamor.
Ndeysaan yaay. Ndeysaan. Maam Sëriñ.
Waaw bisimilah.
Waaw dañ doon ziare parce que yow moom dañ lay seedeel ni wax dëgg Yàlla yaa leen dalal baax, sama doom yaa leen dalal baax.
Ndeysaan.
Waaye gis nañ ni daara ni nga si mel, ni nga si jaayante bi nga si def.
Alhamdulilah.
Waaw dañ lay seedeel ni jaayante bi ngay jaayante si daara, maa ngi ko doon wax soxna si tey rek naan ko sëñ Modou day développé daara.
Ndeysaan ndeysaan.
Parce que daara ji fu mu ko commencé tàmbalee boo xoolee chaque at day yokk day yokk day xool lu mu si yokk lu mu si yokk ba daara ji gën a jëm kanam.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Loolu tawfeex la ndeysaan.
Te damaa gis ni tamit ndongo yi cofeel gu ñu am si yow.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñoom Pape Samba ak Serigne Mamour cofeel gu ñu am si yow man
Wallaay.
Ndeysaan.
daf may jox sax lu sëñ Saliou ndongo yi meloon si moom, sëñ Saliou loolu la may jox man. Loolu la wax sama soxna tey naan ko gis nga moom sëñ Saliou ni ñu amee cofeel si ndongo yi ni ñu amoon cofeel sëñ Saliou, cofeel googu la ndongo yi am si sëñ Modou.
Ndeysaan. Ndeysaan. Wallaay dëgg wallaay.
Waaw est-ce que
Ba léegi xale yi dañ lay buñ la gisee ne di ñëw di ma ko wax.
Ndeysaan.
loolu tawfeex la
Di leen sant bu baax di leen ñaanal
Amiin
jërëjëf Diop jërëjëf.
Yàlla kattanal leen ba yéene yi ngeen am si liggéey sëñ Tuubaa bi Yàlla kattanal ba ñu eggali ko.
amiin amiin
Amiin amiin amiin amiin.
Jërëjëf Diop.
amiin ku baax wala Yàlla ku bëgg xam-xam
Jërëjëf.
Jërëjëf Diop.
Waaw
bëgg dina lool.
Jërëjëf Diop.
jërëjëf.
Ñu lay ziar bu baax suñu Jaxate.
Ah jërëjëf Jaxate
Zalika alhamdulilah.
Ku bëgg Alxuraan la, ku bëgg diine.
jërëjëf. Alhamdulilah alhamdulilah
Wallaay nekk taalibe sëñ Mamour Mbacke mu ngi làqoon fan yii.
Jërëjëf Diop.
alhamdulilah.
Xam naa dégg bee leeru sax réseau bee xaw a kii nii mais dinañu woote waat bu soob Yàlla dégg nga.
Waaw bu
Incha allah, incha allah.
Diop ñu ngi lay ziar bu baax di leen ñaanal jërëjëf.
soobee Yàlla waaw baax na. Ñu ngi dégg waa jërëjëf Diop jërëjëf. Incha allah jërëjëf baax na jërëjëf waaw. Waaw kon suñu Modou ba tey nga kon ne xam naa li ñuy waaw est-ce que ndeysaan ah alhamdulilah
Nit ku baax la ndeysaan, ku bëgg Alxuraan day yëkkati alal def ci daara. Waaw, day toog si yàgg rek ñu yëkkati alal def ci daara. Waaw, leen lii maa ko barkeel ci daara yi pour xam-xam bi gën a kiyaat, xale yi gën a am ni condition bu baax.
alhamdulilah ah alhamdulilah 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 jërëjëf
Yëpp maam bëgg lu baax rek ndeysaan. Ñu ngi koy ziar di ziar soxna yëpp rek, soxna Ndeye ak soxna fi nekk yëpp rek. Di ñaanal waajuram waxee moo làqu di talib suñu maam ko baax moom ku bëggoon diine.
alhamdulilah. Ndeysaan ndeysaan.
Yàlla suñu borom xaaral àjjana gën a kawe wàcc moom malaan yërmande.
Amiin barke Sëñ Tuubaa amiin.
Waaw.
Comme léegi ni ma waxoon xanaa Sëñ Tuubaa mi nëpp ci géej gi moom benn kii defu lu ni maa ngi ànd ak téere Yàlla bi ak Moustapha. Day waxee kitaabullahi wal Moustapha nabi. Te boo xoolee it fonkum ko fonk taxoon na mu ne kitaabun karimin min karimin mukarrami Ku fiitu bii anda wasan ba sirka. Nee na téere sunu borom bi mooy téere bu tedd bi jóge ci ku tedd waaye di terle. Kon li nga wax léegi ne ku jaar ci xam-xam faw sunu borom teral la. Kon ala kulli haal moo tax Sëñ Tuubaa ni téere bi day terle. Daal di nag téere boobu ci la ma sama borom dogale ma fegu ci ay samay noon. Kon nga xam ne kon noonu yi ko doon fexil yëpp yëpp yëpp, Sëñ Tuubaa Alxuraan la doxale seen diggante ak moom. Alxuraan ko fegal yooyu, waaye moo ko fegal bàkkaar nag, ndax xam-xam bi nga doon wax léegi ci la Sëñ Tuubaa sukkandiku. Koo xam ne dund nga 70 at lu topp te mosoo def lu Yàlla ni déet, kooku xam-xam a ko maye. Kon xam-xam mooy lépp. Te nee na xam-xam boobu it moo dox sama diggante ak bokkaal Yàlla. Te xam ngeen bàkkaar yi gën a rëy, sirku bokk na ci.
Sëñ Abdou, dogguma la, Sëñ Tuubaa ñaata yoon la maam la bëggub téere, dox ay dëkk dëkk ak dëkk dëkk di ko wuti, nangoo jël alalam di si def, nangoo jaay mbubam ngir téere boobu rek.
Waaw.
Xool loolu rek. Loolu li ko waral mooy bëgg xam-xam dong ko waral.
Dëgg jeex.
Waaw, bëgg xam-xam rek.
Te xam nga ngën ji xam-xam mooy Alxuraan, ndax mooy abwaab.
Mooy bunt bi, waaw.
Waaw, mooy buntu. Ndax fi ne boo jàngoon téere ba mu jeex te ku la jox Alxuraan doo ko xam it, daanaka solo sa bëriwul.
Déedéet, déedéet.
Alxuraan mooy buntu. Moo tax nit ki ala kulli haal, ndax booy julli Alxuraan ngay jàng, da ngay jàng Alxuraan bu noppi nag ñu doog laa wax booy julli na ngay def. Xam nga am nay farata, am sunna, am yëpp, te mënut a ñàkk ci doomu aadama. Kon ala kulli haal da ngay xam yooyu. Da la koy may nag boo jàngee Alxuraan da ngay jàng xam-xam.
Ndax waaw, loolu mooy kii bi nag. Mooy wax ji. Fi mu toll nii boo xoolee xale yu bëri dañuy nangu jàng Alxuraan ba wàcce, waaye dem gëstu xam-xamu diine duñ ko def.
Loolu jafe.
Te maam ñett yi da nga boole ñett yi. Boo fexee am Alxuraan, am xam-xamu diine, leen loo si tegeen ci wàllu àdduna rek mu nga see dolli.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, moo Sëñ Tuubaa wax ne bii zaala xammi hina am saktu hudan sa uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi sahaba.
Ka
Ne ma jàpp si Alxuraan ci laa gindikoo ci suñu borom, ci la ma gindee, ci laa gindee tim ñi ma àndal. Kon loolu mën na sëkk, doy na sëkk. Ndax Sëñ Tuubaa waxoon na fi mu toll nii: fa man nahaakum ani taallumi fa huwa xalifatullahi lil mujrimi. Képp koo xamee ne dangaa tere ñu sàkku xam-xam, wuti xam-xam, xam-xamu diine laa wax de, nee na kooku mooy xalifa Iblis kaw suuf. Sëñ Tuubaa ma ko wax, Sëñ Tuubaa la. Maa waxam ne wa man nahaakum ani taallumi fa nahyuhu ila dalaal yantami. Képp ku leen tere pour ñu sàkku xam-xam, teram ko day dañ koy askanee ci ak réer rek. Kon boo xoolee ndaw ñi fi mu toll nii, képp kuy dox si diggante ñoom ci wàllu xam-xam rek, ñu ñàkk ko sàkku, na xam ne kooku mooy xalifa Iblis kaw suuf, na xam ne kooku da koy jubee ci ak réer. Te bu ñu xoolee fi ne ni ma leen gën a jaaxal ci ndaw ñi, alal jariñ maam, alal daf leen jaral lu nekk. Boo xoolee ndaw ñi ni ñuy xuusee ci géej gi dem di dem di faatu, te fi nii gis ko xam ne daan laxas dugg si géej gi ngir wuti xam-xam, gisoo ko.
Waaw.
Alal lañuy wuti. La mën na bàyyi xel na fi ne nii yooyu yëpp ay kii la, pexem seytaane, pexem seytaane la.
Ah, dëgg la.
Kenn ku laxas damay dugg si gaal gi wuti xam-xam, gisoo ko fenn.
Doo gis déedéet.
Damay laxas kay wuti alal ngir tekki.
Waaw.
Tekki nag ba muy am xam-xam diine mooy jiitu.
Dëgg ma jiit, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Maanaam sax li yonte ba sax it la bol xilma wala bi siin, doonte da ngeen dem ba siin di sax xam-xam jar na ko. Waaye fi ne li ma la wax ne ni nga doon wax léegi ci Sëñ Tuubaa, nga xam ne maanaam moom Yàlla daa dogal mu ñaan ñaanam yooyu. Fi ne boo demoon tey jumaa ji tey, maanaam duñ teeloo téere leen dong leen laa gisagu ñu nangu ko, muy tafsiru Quran. Te moom Sëñ Tuubaa moo ci kii, waaye lu lool téere boo àgg boo dem ñu kiyal la ko. Te Sëñ Tuubaa boo gisee muy wax naan sunu borom dafa wax na ngeen sax xam-xam ba ci siin, nee na man damaa dem ba siin ak saam xam-xam ban amoon ñu suñu yonte bi rëcc ko jox ma.
Wallaay dëgg la.
Waaw, xam nga kon loolu yëpp xam-xam la boo xam ne donte sax ci saayir génnul ci réew mi wala boog yëguñ fu mu génne, waaye teewul moom li mu war def ci xam-xam lépp moom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu def na ko. Kon nit ki moom boo bëggee taxe àdduna say mbir di dox, wutal xam-xam. Ba bëggee bu ëllëgee boo teg sa borom say mbir di dox, wutal xam-xam. Ndax
Li nga wax sànq rek mooy Seydina Suleymaan alayhi salaam.
waaw.
Ndax boo xoolee dañ ne ku bëgg àdduna wuti xam-xam, ku bëgg àllaaxira wutil xam-xam, ku leen bëgg ñoom ñaar ñëpp nag wuti xam-xam.
Waaw. Est-ce que
Wa man araada dunya fa alayhi bil ilmi, wa man araada al axira fa alayhi bil hilmi, wa man araadahuma maan fa alayhi bil hilmi. Kon faa nga boole leen ñu ñaar yëpp. Boo amee xam-xam am ñoom ñaar ñëpp rek. Kon loolu mën na bàyyi xel.
Xam nga ko demoon Sëñ Tuubaa ne kitaabu ko diini wa xili wa munisi hadaani bi haadi wa nafsi bi sakka. Nee na Alxuraan jooju ba tey mooy sama diine, te mooy sama wéttal, mooy sama xel. Dégg nga, te nee na Alxuraan jooju di teel suñu borom bi nga xam ne mooy jubal ci laa jóge. Kon njàng ala kulli haal nit ki man xam ni bu ko defee defalu ko baayam, defalu ko yaayam, defalu ko magam, defalu ko rakkam, boppam la koy defal. 88 628 19 05, 88 628 81 08, fii fi Baol Média jàkkaarloog marché Maam Rama. Ku bëggaane jotaay mën ngaa jaar foofu.
Kon ba tey sëñ Modou, waaw, ñu bàyyi la nga ko nga àggale. Xam naa léegi ñu yëkkati jotaay bi. Kon ñu bàyyi la nga 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ko bëggaan jotaay bi mën ngaa jaar foofu. Bisimilah.
Léegi nag ma fas yéene leeral nag Sëñ Tuubaa bi mu bind si Masaalikul Jinaan, di leeral maanaam xam-xam yi am njëriñ.
Waaw.
Yoo xam ne nit ki bu ko amee dana ko jëriñ.
Waaw.
Ak nit ki nga xam ne dafay sàkku xam-xam ba am xam-xam ak ba mu koy wut, dama waxoon ci njëlbeen nga laay waxaat rek. Képp koo gis mel melokaan yi, xamal ne xam-xam boobu jëriñu ko te nekku ci moom te dëggu ci moom. Moom Sëñ Tuubaa moo ko wax ci Masaalik. Nee na nag du jàgge ne xam-xam yëpp am njëriñ de, waaye du jàgge ne borom xam-xam yëpp a yem nag.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, ndax am ñoo xam ne dañ koy sàkku di tasaabox ngir rawante rek.
Ngir rawante rek, waaw.
Ay munafasati kal munaafiq, ak dàggasante rek bi joo. Ak ñoo xam ne dañ koy sàkku nag ngir njëkkalante ak jëm ci ibbi ci ay fatwa. Xam nga ñoo xam ne
Xam nga sëñ Modou, nga baal ma, dugguma la fi ne boo xoolee TikTok bi da ngay dégg ñoo xam dañuy wax ni ay borom xam-xam lañ, waaye man nawuma leen ci xam-xam. Ndax dañuy wax yoo xam ni donte dañoo ne ci plateau télé yi di wax di coow nii, waaye man gëmuma ni am nañ xam-xam. Ndax damaa jàpp ne am na wax yoo xam ni ku am xam-xam moom doo toog ci ay TikTok wala ay télé di ko ci wax nit ñi di ko dégg. Moo tax kon li nga wax ni xam-xam du yàgg, xam-xam yëpp am njëriñ. Am na ñoo xam seen xam-xam fi bëgg dañuy wan gis leen ma, gis leen ma moo tax ñu ko sàkk, waaye du Yàlla taxut. Am ñoo xam ne seen xam-xam werante rek, yooyu yëpp nga gis. Dafa da ngay dugg TikTok wala nga digg Facebook wala gis yoo xam ne ji daanaka ñu siiw ci télé yi lañ ak yooyu, waaye teewul dañuy wax yoo xam ne yow mi nga xam ne sax doonte amoo xam-xam, yow da nga leen di xeeb.
Waaw, xam nga wuute tamit ñàkk. Waaye wuute gi nag na maam na nekk ci maam waxtaan woo xamee ne ci waxtaanu xam-xam la. Waaye nit du wax nga contre ko naan diw li mu wax nangam, indi ay loo xam ne indi fa loo indi argument yu leer.
Man gis naa, dégg gis naa, dem naa ba gis ko ci tontu ni man du ma tontu ku siiwut. Ak ku taxaw tak koo xam ne ji ñëpp xam nañ ko ci waaye moo taxaw ni man du ma tontu ku siiwut. Kon kooku Yàlla taxut.
Déedéet.
Waaw, bisimilah.
Moom sëñ wax foofu rek. Nee na nit ki tamit du sàkku xam-xam ngir raw ak maasam ak nit ñu jaam maam di ko wuti. Waaye nit ki du sàkku xam-xam ngir jeexal àdduna ci ay caaxaan ak i fo. Dañoo xam-xam li ñu am moom ci caaxaane ko rek la ñuy def ak i fo. Nee na ki am xam-xam nag te wut ko am ko, nee na xam-xam fekkee ne am na njëriñ, nee na xolam du fees ak iñaan wala mbañeel wala rëy. Nee na boo nga koy xañ ak jub, ndax xam-xam day defar sa jëmm, defar sa xol, nga soog ma def ak jaamu Yàlla, mën a sellal suñu borom du jaamu gi, sellal sa diggante aadama yi, sellal li nga doxal jëflante diggante àdduna. Mu ne
88 628 19 05, 88 628 81 08, waaw, bisimilah.
Mu ne xam-xam boobu tim du la xëcc jëm ci ay xëccoo, maanaam di xëccoo la ak fal wala dara. Am ñoo xam ne ni bu nee dama am xam-xam rek, da nga xam-xam wala da nga koy wane. Da nga wane fi ne boo jiite julli sax dañuy commencé xaw a xuntu, ah, wala bu fekkee ne war a jiit dara jiitewuñ ko rek, dañuy gis commencé te yëpp xam-xam boobu amul njëriñ. Xam-xam bi am njëriñ mooy xam-xam bi lay xamal sa ayib bopp. Nga xam sa bopp moom Sëñ Tuubaa wax na xam-xam bi am njëriñ mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay xamal sa ayib bopp, jëm na ci ak muñ ak dëddu àdduna ak sàmm, jëm na ci ak dëggu ak jikko ji rafet ak xalaat yu am solo yu rafet ak laabu xol, waaye jëm na ci maanaam jikko yi rafet ci di nëbb ak lu feeñ, waaye jëmale ci ak ragal Yàlla ak wakkilu ci Yàlla ak dëddu àdduna ak amul yaakaar ci suñu borom, waaye jëmale ci maam génne ci yow xër ci àdduna ak gees mbindeef yi. Nee na lii mooy xam-xam bi am njëriñ. Ku nekk ci yow xamal ne am nga xam-xam. Kon daa nga xam-xam moom loolu yi ñu wax yépp bu ñu ko wax fi ñu nii ba suba tamit tax mu jeex. Moo tax sëñ bi daal di soññee waa daan ne fasaari'u turan ila taallumi wa jaahidu nufuusa bi tafahumi. Nee na ngeen buur la nga xam mooy ni ngeen gaaw jóg dem ci xam-xam, da ngeen jihaate seen bakkan ci dégg fiq. Fiq nag lu jafe la. Dégg fiq lu jafe la. Maam nit kii war naa góorgóorlu xantewoo lu mu gàtt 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 julli ay jullee mu xam ci dara, lu mu gàtt gàtt maam jaam Yàlla mu xam ci lu ko jëriñ.
Kooram ak
Moo tax waaw, moo tax mu ne wala tuaqiru ta'alluma ila kibarikum fa zalika yuhramul xula. Nee na ka bu leen yéexee xam-xam boobu ba nekk mag, ndax yéex gi ngeen yéexe xam-xam boobu ñàkk ko sàkku daf leen a jëmee jëm ci xañ ak kawe. Dañuy xañ ak kawe daal, dañuy xañ kawe, ndax mag moo xam ne xam moom daanaka day xaw day waar lool. Sëñ bi daan di wax nag, daal di soññe daan ne li tax may soññee ci xam-xam, damaa bëgg ngeen gaaw góorgóorlu ci xam-xam.
Ndax kat fal mawtu aqrabu wa adha wa amar wa baxtatan yati wa ma anhu mafar. Nee na xam-xam gaaw na ngeen buur jëm si moom, ndax kat dee mi ngi ñëw te du xaar kenn, te day bette te du tàggoo te am rawukaay. Maam fi ñu rawee naan ba foo jaar na pour jaar ba doo am Faaw nga buntu moom faaw nga jaar fi moom.
Dafa jaar. Est-ce que
Waaw, buntu la boo xam ne ñëpp si jaar. Kon loolu mën na sëkk mën a bàyyi xel. Kon nañ gën a góorgóorluwaat, jaajuwaat ci wutu xam-xamu diine, ndax bu ñu ko amee danañ jëriñ fii, jëriñ ñu fële. Te loolu mën na bàyyi xel bu baax a baax.
88 628 19 05, 88 628 81 08, fi Baol Média ngeen ànd ak seen xarit, seen soppe, Oustaz Mouhamadou Diop, fii fi Baol Média. Boo ko defee kon ñu ku bëgg ànd ak ñun rek, ni ñu ko waxee léegi rek, ku bëgg ànd ak ñun rek mën ngaa jaar ci xaalu woowu 88 628 19 05, 88 628 81 08. Kon suñu Modou, bisimilah, bu ko defee nga jéem a kii nag daa tàggoo. Mu ne waxtu mel na ni waxtu bi ñu ngi bëgg a yëkkati jotaay bi. Kon suñu Modou, nga tàggoo.
Waaw, sëñ Abdou, ñu lay sant bu baax.